Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors boobaak léegi mu def 2 ans, daanaka 6 mois rek moom manqué Sonko ak Diomaye, maanaam président Diomaye ak premier ministre bi Ousmane Sonko def 2 ans ci bopp réew bu Sénégal, maanaam 2 at. Gis nañ plan de redressement bi nga xam ni dégtal nañ ko askanu Sénégal diir boo ak léegi. Tey jii gis nañ li nga xam ne yëkkati nañ ko di ay taxes yoo xam dañ ko bëgg a def ñu duppee mobile money, maanaam transfert d'argent yi, que soit Orange Money, Wave ak consort, Sénégal yi bëree bëri di ko jëriñoo. Te ñu taxaw di xam que daf bëgg a yëkkati ay taxes leen loo xam ni dañ koy comp ci koppar googu di ko def ci kees état, bu ko defee kees yi mën a am dara, mën a bénéficier également transaction yi nga xam ne askanu Sénégal ñi koy amal. Alors ban répercussion lay amee jëm ci askan yi? Loolu moo waral tey jii ñu dem ci askanu Sénégal gis seen gis-gis. Daanaka gën ngaa fës ci diir bi nga xam ni président Diomaye def na ko ci bopp réew mi, wante également li nga xam ne mooy plan de redressement bi ñu doxal actuellement. Ngeen gis daanaka fan yii Ousmane Sonko demoon diwaanu bi Italie, yëkkati fa kàddu yu am solo jëmale ko askan wi ak ci émigré également, wante tamit li nga xam tey jii moo nekk ponk bi ñu doxal ci bopp réew mi. Loolu lépp lañ fas yéene faram-fàccee ak li nga xam ni mooy ñenn ci askan Sénégal, li ñu koy waxee rek, le peuple souverain jël seen xalaat ci plan bi nga xam tey jii daanaka ñu ngi commencé di ko développé bu baax a baax ci dëkk bi di Sénégal. Jabar, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka?
Aliou Ngaaj.
Alors Aliou, en tant que Sénégalais, gis nga ni régime Sonko ak Diomaye ñi ngi doxal daanaka 2 at léegi mu mat ko. Boobaak léegi nga gis ñuy doxal, ban impression nga am ci taxawaay bi ñu am ci bopp réew?
Impression bi ma am daal mooy askan wu jaaxle te sonn, di dund jafe-jafe yu tar. Actuellement ñun secteur économique bi, secteur informel bi, ñun moom la ñuy dund ñun par rapport ak li nga xamante ni mooy li fi nekkoon.
Lan mooy jafe-jafe tey boo ko doon firndeel?
Waaye jafe-jafe ji mooy selon li ñu proposé woon askan wi ba accéder au pouvoir ak tey li nga xam ne mooy fay, c'est diamétralement opposé. Ndax actuellement ñun ñi nga xam ne dañu nekkoon ci secteur informel bi, dañ daan gis suñu bopp bu baax a baax. Man miy wax ak yow, 15 employés laa amoon yoo xam ne dañu liggéey ak man, mais actuellement pour benn employé sax mënoo ko maintenir. Beneen bi ci des mooy yaakaar dafa amul, ndax ndaw yi nga xam ne tey dañ leen préserver woon, téye leen, te ndaw yooyu yëpp 90 % bi ñu ngi engagé wu dugg ci gaal yi, te amoo dara loo mën a teg seen loxo ba ñu mën a toog. En tant que parent, ñun dañu am tiitaange, dañu am tiitaange bu baax, macha Allah. Comme Yàlla dénk nañu ay njaboot, suñuy njaboot majeur neen tey, ku xam réew mi ni muy doxee fi mu toll, da ngay tiit en tant que parent. Waaw, actuellement loolu daal nekk na loo xam ne ñu ngi koy dund si réew mi.
Da nga bokk ci ñu jàpp ñu dëkk bi dafa dëgër.
Waaw, dafa weesu dëgër. Xam nga dëgër sax parfois dañ naan dëgër, mais kii dafa weesu dëgër. Maanaam parfois mu dëgër, mais nga yaakaar ne dina baax, mais yaakaar moo amatul. C'est que loolu mooy problème bi. Su fekkoon ne yaakaar mu ngi ci kanam sax, xëy na peut-être temps bi muy di benn durée déterminée la, mën nga ko xaar. Mais lii ni ñu ko gisee, c'est une durée indéterminée. Ñoom durant liñ fiy toog, yaakaar amu ci moom sérieusement.
Alors teg nañ benn plan de redressement, jubbanti réew mi. Gis nga Ousmane Sonko annoncé ko jam fële ca Grand Théâtre, bokk na ci indi ay taxes secteurs yu bëree bëri, li nga xam ne mooy mobile money sax, transfert yooyu, tout ça, ñu yokku ci ay taxes yoo xam ni opérateur dañ ko fay. Amaana tamit mu def benn répercussion ci askan wi te def ay transfert. Loolu ban jàng?
Waaw, xam nga boo nee redressement économique, ban économie ngay redressement redressé? Lii priorité mooy nga fexe ba économique bi taxaw ba pare nga jëm ko redressé. Loolu mooy priorité bi. Maanaam loolu njuumte la. Man dama jàpp ne loolu njuumte bu rëy la. Li ñu waroon fexe ba askan wi gis seen bopp, ba économie bi taxaw ba pare nga jéem ko redressé. Maanaam dem bi ñuy jël exemple bi, man en tant que Saalum Saalum dama tiit, ndax Ousmane Sonko si boppam, si discours am laa déggee woon nee na Sénégal dafa nërmeelu ba quatrième sous-sol, maanaam lu nga xam ne ni étage bu nga xam ne si suuf la, dafa daanu ba ci suufa suuf. Waa léegi nag nga xëy na loolu da ngay jubbante mbaar mi, mais lu taxaw li ñuy jubbanti, xëy na peut-être su dee mbaar mi dafa taxaw dëng, mën nga ko jubbanti, mais lu taxaw gu nan nga ko jubbante? Mooy économique bi si boppam moo nërmelu. Na fexe économie bi jog ba pare, lépp lu mu ci mën a teg ñu teg ko. Gis nga, képp ku nga xam ne ni doomu réew mi nga te réew mi la ñor, taxi mënoo ko bañ, mais taxi dafa am fu muy tegu. Taxi dafa am fu muy tegu, si économique lay tegu. Ku amul économie mënta joxe benn taxi. Te taxi bi dèjà ñun ñu ngi koy dund actuellement. Tiitaange dafa am, ndax boo xoolee li ñuy wax nii ci wàllu transfert yi, ñu ngi ciy proposé ay taxi. Dèjà ñun ñu ngi ko commencé dund ci canal bi. Canal bi dèjà boo xoolee fi mu toll nii, 5000 francs nga doon fay, 5600 ngay fay. Bon, ñoom teguñu entreprise taxi, askan wi leen teg taxi yi, te loolu dafay répercuté wu ci ñoom. Ñun askan wi si boppam toujours ñooy baadoo la. Li Olof Njaay doon wax nag moo fi nekk: rongo ñu baadoo dafay siim cerey buur. Ci loolu la nekk ba suñ jonni tey jii may wax ak yow. Ousmane Sonko daal, boo bëggee dégg dëgg, ak Bassirou Diomaye Faye, seen nguur gii yaakaar amu ci sérieusement. Man de.
Yaa ma gis nga ko Italie, mu ne émigré nañ comp tuuti seen gafaga jox état, après ñu remboursé leen.
Loolu erreur bu ngand la.
Ndax yow yaa fi diggoon ne immigré yi si boppam su jotee réew mi, képp ku nga xam ne da nga nekkoon immigré, da nga ñëw dikk sa ñibbi si sa réew, toog sa njaboot, investir fii ba ñi nekkoon bitim réew daañu bëgg ñëw Sénégal di ko jëlee di fi immigré si. Dégg nga? Kon boo demee ba sa yaakaar nga teg ko ci immigré yi, en plus ngay xeex clandestin kii, clandestin bi, yow yaa ngi koy gën a jox doole. Wan nga ne réew mi amul yaakaar. Booy bon li sacrifice bi ñuy def pour dugg ci gaal yi, booy dañ koy gën a def, ndax sa yaakaar mooy ñu nekk bitim réew, te ndaw lu nekk da ngay yaakaar mooy ñu yaakaar ci moom. Kon yaakaar ji fële la. Bon booy lu ñu fiy def dañuy dem sérieusement. Non, sérieusement, awma yaakaar. Sëñ bi, dama ne la xale laa, mais du ma xale. Yàlla dénk na ma njaboot, macha Allah. Samay njaboot doonuñu ay xale. Sama taaw rek am na 25 ans, macha Allah. Yor naa ñaari soxna. Bëri na ñu nga xam ne nii samay boy yu nga xam ne tey fi mu toll nii ay cadre leen si secteur bii ma nekkoon, ci laa leen encadré. Ñu nga xam ne dañoo yoroon seen i bac, ñëw fii, ma téye leen ba ñu pare ba nekk leneen ak leneen. Tey ñu nga xam ne ni ay cadre leen. Kon bu li ma lay wax dama ko xam, dama ko dund. Nit lim dund rek lay xam. Man aw ma lenn lu dul Sénégal. Sénégal na ma ñor, te nu may fexe ba Sénégal dox, loolu ci laa nekk.
Nu ñu koy jàngatee daal, l'essentiel, affaire bi compliqué na d'abord quoi. Gisaguñ dara, mais sant Yàlla. Waaw, Yàlla na ci Yàlla def xéwal, mais franchement luñ gis ni moom franchement leeragul daal. Waaw, te tamit ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na leer rek. Franchement parents d'élèves yi sonn nañ trop, surtout suñu waajur yi, franchement sonn nañ trop. Te tamit ñu ngi leen di ñaanal aussi tamit, xam nga, Yàlla na Yàlla gën a dolli xéwal daal. Sinon réew mi moom metti na, metti na trop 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 trop. Mais ñu am nañ yërëm ñu amul. Waaw, ñu amul nañ yërëm ñu amul. Franchement metti na ba nga xam ni réew mi daal bëri na ay jaxasoo yu bari daal. Waaw, lu si bare bari yoo xam ne boo ko gisee yow sa jëm bopp sax, souvent da ngay romb sax gis koo xam ne amul, mais ñun ñu amul sax dañ leen di yërëm, tagam tuuma la ak yow ki am. Waaye sant Yàlla rek.
Alors def nañ 2 at daanaka, léegi ñu dem mu des 3 at. Mandat Sonko ak Diomaye bi 5 ans la, am nga ci yaakaar dëgg dëgg?
Bon, am nañ ci yaakaar, amuñu ci yaakaar. Waaw, te tamit réew mi doy na waar, doy waar goo xam ni franchement aussi tamit ñoom faaw ñu dawal yërmande, ndax yërmande mooy lal lépp quoi. Tamit gis nga, yërmande mooy uuf lépp. Maanaam ñoom dañoo war a génn di gestu, di xool lu bare bari. Mais amaa nag am na ñoo xam ne ñu ngi seen ginnaaw, mais duñu leen jox information yu baax, comprends nga? Mais gis nga, bu ñu génnoon tey ba xam gisal seen bopp, ñoom am na fu ñu jaar. Normalement gis nañ dëkk bi nu mu méttee. Am na parents d'élèves yoo xam boo leen gisee yow sa jëm bopp sa yaram day daw. Barki Seydina Muhammad, li ouverture bi, wallahi lazim, man mii di wax ak yow, Touba Ndiaye bi am na maire yoo xam ne bu ñu ñëwoon fii daaw ñu waxaale, mais tey dañuy waxaale ba yow sa jëm bopp lañ ko jëndee sax da ngay perte pour obliger jox leen. Parce que da ngay gis maire boo xam ne da lay saraxu comme nu muy yalwaan, nu ñuy yalwaan, nu ñu def, comprends nga? Mais dafa am loo xam ne maanaam dëkk bi metti na metti goo xam ne maanaam tey faaw tamit yërmande gi sotteeku. Waaw.
Alors jëlee ay taxes ay loo xam war dañ ko bëgg a yokk, Orange Money, Wave, li ñu daan transféré, peut-être ñu indi loo xam ne état moo koy moom, tout ça. Loolu tamit jàppoo ni buñ ko defee dina am lu am koom gu dem ci kees état, dina baax ci réew mi?
Ah, loolu dina baax ci réew mi. Loolu bu ñu ko defee tamit dinañu gënal de. Tamit bu ñu nee def loolu, bu ñu ko defee tamit mu jëmaat ci état bi, xam nga, loolu dinañu gënal. Te tamit mooy yërmande gi rek na ñëw rek. Waaw, man lépp lu ñu wax rek, man yërmande rek. Yërmande mooy lépp ci àdduna. Waaw, moom la ñu xamee Sénégal, parce que am na si yu bare bari tey maanaam dañuy jéem a xel ci yeneen dëkk yi di ko jéem a xewal fii nii. Sénégal fii lenn moo fi am, yërmande. Maanaam moom la fi Alaaji Malick bàyyi, moom la fi maam Borom Touba bàyyi, moom la fi maam Limaamu Laay, ñëpp moom lañ fi bàyyi. Maanaam yërmande googu tey na ko sëti jëfee, wane seen bopp. Waaw, xam nga.
Ndax dëkk bi daanaka ñoom ban toogee ba tey daanaka liggéeyoon, dëkk bi daa gën a dëkk, daa gën a métti. Waaw, góor yu bëri sax yoon xam ne maanaam dañoo yëg seen bopp sax avant nu ñoom, avant nuy toog ñoom dafa métti ci ñoom ba dañuy toog di sax di ñaanaatu. Kon nga war a xam ne maanaam dëkk bi métti na ba pare. Maanaam ñoom lu ñu doon bañ ci nguuru Macky Sall, ñoom ñoo ngi koy dox. Waaw, ay audit ak ay jàpp di tëj ak te liggéeyoo, loolu noonu xeex si Macky Sall, n'est-ce pas? Te ba pare ñoom ñoo ko doon bañ, ba pare ñoo du ko continuer du ko def. Man Pastef la pire.
Yaa ngi takk le bracelet de Pastef.
Ba tey mënu ma ko dindi ndax du ma ko dindi, mais des fois tamit maanaam dëgg boo ko gisee da nga koy wax. Man moom ñàkk a jekk wax dëgg see Sonko fu mu toll nii doyatuma. Bu dee dëgg rek a neex suñu borom, doyatuma moom.
Sonko doyatu la, kàddu yi diis na ci ko bokk Pastef.
Waaw, mais tamit xam nga dëgg Yàllaa ko moom. Yàlla moom dëgg.
Maanaam gis nit muy def, boo gisee maanaam commencement commencé bi muy commencé rek, nga doon da nga xam ne maanaam kii maanaam fa mu jëm baaxul. Waaw, te Sonko daa maanaam da doon nax si xel quoi, te xel bee baax, dafa mun wax ba pare daa naan suñ xel bi, xam nga, dugal suñ xel bi loo xam ne maanaam moom du ko jëfe. Waaw, yaa ma dégg. Ah, man de newoon naa gars yi moom li Sonko wax bu ko defee, wax dëgg si Yàlla, ñun duñ yëg métti méttiwaay dëkk bi quoi.
Alors certains disent que dëkk bi metti na, certains disent que dëkk bi metti na, mais tey ji gis nga teg na benn plan de redressement, jubbanti réew mi, amal na ko fële ci Grand Théâtre ci lu passé. Bokk na ci décision yi teg ay taxes ci secteur yu bari, opérateurs yi, maanaam transfert argent, Wave, Orange Money, tout ça, ñu yokk ko ba état di ci am dara. Loolu mais dina mën na fekk ci askan.
Loolu noonu kontaan naa si. Am na yoo xam ne sax maanaam dama siy ànd ak moom, dama siy kontaan, waaw. Mais maanaam buñ wax ne maanaam comme mooy yaa moom xar bi rek dëgg nga bàyyi buum meeg dugg na fii génn fii, déedéet. Am na yoo xam ne boo ko defee nit dañuy ànd ak yow si lu jaadu, lu tegu si yoon, ñëpp xam nañ lu tegu si yoon. Mais am na loo xam ne maanaam foog nga koy bàyyi quoi, teg xam nga ba ko jaamu Yàlla yi, xam nga, ndax Sénégal daa am na muy doxee. Waaw, boo jëlee yëpp métti ko, day métti si baadoolo yi, ndax baadoolo yi dañoo sonn. Grand réew mi dafa métti, surtout ñun ñu toog nii di ko lijjanti, ñoo mun a wax ne dëkk bi nu mu mel.
Dëgg la, dëkk bi metti na, mais lan moo tax sénégalais ko ci waxal? Question bu ma lay laaj la personnellement, tout le monde dit Sonko alors que c'est le président de la République Diomaye mooy jiite réew mi. Pourquoi ngeen amputé responsabilité bi Sonko?
Waaw, mais xam nga Diomaye tey comme mooy président te moom mënut a wax dara loo xam ne maanaam te Sonko wax àndu ci. Mel na ni Sonko bu waxee rek Diomaye wax na. Maanaam risque Diomaye jëlu risque, lépp ci Sonko la. Waaw, bañ na sax am na loo xam ne bu ko Diomaye bu ko Sonko waxut, Diomaye du ko wax, waaw.
Am nga yaakaar ci li des ci mandat bi?
Kan man? Ah, man kay sama yaakaar moom tas na moom. Yaakaartuma maanaam dëkk bu neex de. Waaw, moom daal xanaa suñ dimbal suñu borom rek. Waaw, dëkk bi daa métti.
Li ñu Sonko wax moom lañ moom te gëm te gisaguñ ko, moom lañ gën a gëm sax que liñ gis, ndax benn fi mu toll ci Sénégal ñëpp xam nañ ko. Kon defe naa ne bu tegee ay proposition am rek, am na lum ci njort te am na lum ci yaakaar que ne mën naa defar Sénégal, ndax bés xëyul xëy rek neex, te wàññi boo gis ci benn lay commencé. Kon te dafa am fi ñu fekk réew mi, am niveau buñ ko fekk, am niveau buñ ko bëgg a yóbbu. Kon il fallait que ñu jéem leen a comprendre, ndax kuy wax dëgg te Yàlla tax nag xam ne fi ñu fekk réew mi, il fallait que sénégalais yi souffrir pour ñu mën kaa àggal fa ñu bëgg réew mi àgg. Kon loolu benn at mayewu ko, ñaari at mayewu ko.
Alors tey gis nañ teg na benn plan de redressement bu jubbanti réew mi, indi seen i pexe ak seen i gis-gis ngir lépp baax, ndax seen mébét daanaka buñ ko waxee buñ ko waxul mooy dëkk bi baax. Tey gis Ousmane Sonko nee na jël ay taxes teg ko ci yenn secteurs yu ëpp solo ci réew mi, daanaka jëm ci transfert Orange Money, tout ça, Wave. Bu ko defee amaana dina am répercussion ci askan wi, dañ ko yëgaat ndax peut-être affaire yi yokku. Loolu ban jàng ci am pour kees état mën a am dara aussi?
Ah waaw, loolu kay mënut a ñàkk, ndax nañ bàyyi Sénégal ñu xool réew yi gën a développé avant ñu agsi niveau bi ñu agsi nii, lan la citoyen réew yooyu dajoon. Nañ bàyyi xel ci loolu. Que ne tamit gars yi dañuy réeree benn mbir. Gis nga, développement mënoo koo am sans aucun xiir bi dal la, maanaam li ñu naan yat bi mu metti.
Président doon wax naan plat bi day weex.
Non, ñun ñoo ko commandé, ñun ñoo ko commandé ah ci defar, ndax looy defar lu nekk nag, yow miy defar di nga sentir ne yow yaa ngi defar, mais bu baaxee di nga sentir ne lii moo taxoon may defar. Te defar boo gis mënut a yomb, defar boo gis mënul yomb. Ñun nag dañ koy nangul lépp loo xamante ne nii teg na ko ah ci loo xamante ni defar la. Bu ñu laajee dinañ teg ci taabal ji. Man nekkuma koo xamante ni dafa ànd ak moom ci loo xamante ne ni tamit en tout le temps dama koy favoriser. Non, non, mais bu defee loo xamante ne nii bu ñu demandé li nga xamante ni moom lañ ko war a jox, ñu jox ko ko ci wàllu koom-koom ak lépp pour développement. Buñ ko gisul tamit dañuy dem si moromam.
Mooy yoon sax.
Ñun foofu lañ taxawee, comprendre nga? Mais dañ koy nangul avant tout tamit fi mu fekk réew mi lañ koy nangul ba pare balaa ñu koy xarab.
D'accord. Alors tey jii, bientôt 2 ans ñu def, mu des 3 ans da dernière année atu élection la. Li des ci mandat bi, am nga yaakaar diggante Sonko ak Diomaye, bon, ñu réussir benn pacte bu am solo, benn acte bu am solo ci dëkk?
Loolu de mooy géej gi am na ndox. Réussir total, incha Allah. Dañ koy ñaan ba pare, ndax tànk boo gis muy réussir, boo ko bëggee gis, xoolal tànk Ousmane Sonko, ndax dafa gëm ne Sénégal ñun ñoo ko war a defar, te ci loolu la nekk, ci loolu noonu la nekk. Ndax développement mënul, réew mënul développer te ndaw ñi mënuñ koo jaayante quoi. Ñu waxante dëgg, ndax dañoo demoon ba slogan bi nekk Sénégal: xaalis kenn du ko lijjanti, kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Loolu nag moo ñu sonal actuellement, moo tax tey mu metti, moo tax tey ñuy souffrir. Ndax tey bu ñu demee ba Éthiopie gën ñoo développé, en 2000 boo xiifoon dana naan yaa ngi mel ni ku jógee Éthiopie. Tey boo demee ba situation Éthiopie, yow nga gën koo pire situation. Kon dañuy laaj pendant des années ñun lan lañ doon def ak suñuy ndaw lañ doon def. Kon du yoon, dañoo war a summi suñu yére yi, gëm ne Sénégal ñun ndaw ñi ñoo ko mën a defar, ndax mag ñi seen wàll wéy na. Te ku ñëw taxaw pour defaral ñu Sénégal, nañ ànd ak yow. Bu ñu demee ba xam ne yow mi mën a toog, bu ñu la mayee benn mandat ak mandat bu ci tegu, ñu xam ne mënoo, ñu dàq la, andi keneen mu teg. Mais am réewu Afrique, réew yi nekk Afrique, maanaam benn mandat defaru ko, ñaari mandat defaru ko, ndax réew yi dañ ko maanaam dañ ko politiquer ba réew yi yàqu. Réew yi dafay yàqu ndax gars yi dañoo politique, liggéeyuñ. Réew Sénégal, réewu Afrique yëpp, gars yi dañuy politique, liggéeyuñ. Loolu la ñu tubaab yi rawee. Waaw, réew dañuy bàyyi politique bi. Buñ ko waree defar, dañuy bàyyi politique bi, tegee ko nee, ñu ñëw defar réew mi, ñun ñëpp ñu taxawaay defar ko.